Am na benn borom xam-xam bu wax ni yii sabab wërsëg juróom benn lañ. Asbaabu risqi sittatun muhaqqaqa: tuqan, tawakkulun, salaatun, sadaqa, kadaka listigfaaru wattaharruku, walkullu fi lqur'ani jaa mudraku, lakinnana li jahlina lam naamali illa bima yutibuna min amali. Wax na ne yii sabab wërsëg juróom benn mbir lañu yoo xam ne yëpp sax nañu ci alquran. Ba ci jëkk mooy at taqwa, ragal Yàlla. Suñu borom moo wax ni: wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yaxtasib. Ba ca topp mooy tawakkul, muy sukkandiku ci suñu borom. Mu wax ni: wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Salaatun, julli dafa yokk wërsëg. Suñu borom moo wax ni: waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka risqan nahnu narsuquk. Sadaqa, sarxe dafa yokk wërsëg. Suñu borom moo wax ci alquran wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru rasiqin. Istigfaar, bari loo koy def dafa yokk wërsëg. Suñu borom moo wax ci alquran ne: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa banin.
Maa ngi ci foor bi nii fi mu ne.
Taxarruk nag mooy bi ci mujj te mooy sabablu yëngutu. Suñu borom moo wax ci alquran ne: famsu fii manaakibiha wa kulu min rizqihi. Mu wax ni waaye nag sunu réer moo tax ñun bii rek la ñu jàpp ne moo ñuy may wërsëg, waaye juróom benn sabab a ngi yuy sabab wërsëg. Sëriñ bi wax na ci ay xasidaam ni dafay sabab wërsëg, rawatina xasiday tagg yi. Wax na ni: ida ma saraftu alxatta bil madxi linnabi wa bil fiddati al baaqi xabaani wa bil zahab. Saa bu ma soppee xalima gi jëmee ko ci tagg yonante bi rek, Yàlla may ma xaalis ak wurus.